Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaama neex gi am ci recrutement administration publique gi neexul président de la République. L'Observateur nañu moo ko waxal boppam ci làmmiñu boppam démb ba muy daloo ca palais ba lii di certificat ISO 9001 version 2015 gi ñu jagleel DMG bu présidence. AFNOR di Agence française pour la normalisation ñoo ko ko doon jox. Ca ndaje ma fa la yëkkatee ay kàddu yu mu doon ñaawlu anarchie gi am ci recrutement, mu di ni ñuy jëlee ci fonction publique bi. Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Macky taxaw na temm ci xeex recrutement yu jaarul yoon yi ñuy gis ci fonction publique bi. La si ne kay feelu leen xëye moom it wax ji ci xëtam mu njëkk ba di ñuy wax ne Macky fëgg na ci taabal ji ngir recrutement anarchique gi am ci administration réew mi dakk. Ñu ne jàkk Walf Quotidien gisaat fa président de la République li mu wax jëmee ko ci anam yu ñuy jëlee nit ñi ci fonction publique. Ni ko journal bi jàngate mooy Macky mi ngi yedd agent yu administration bi. Ñaari agent yu gendarmerie, Vox Populi nee nañu convoqué nañ leen démb ca division investigation criminelle ba déglu leen ci coowal trafic passeport diplomatique gi ñuy wax ci diggante présidence de la République ak ministère affaires étrangères. Ginnaaw bi ca la ñu leen bàyyi ñu ñibbi, waaye waa dig noppeeguñu ci ñoom. Tey jii ñoom ñaari gendarme yi war nañoo delluwaat ca division investigation criminelle. Ñaar ñi ci jot a tegagum loxo, Vox Populi nee nañu retour parquet lañu leen def démb. Ki leen ñetteel tey jii ci lañ ko war a defeere. Libération xamal ñu ne coowal trafic passeport diplomatique loolee ñuy wax ci diggante palais de la République ak ministère affaires étrangères dafay soog a feeñ rek, waaye gaañi yàgge nañu ko. 3 at a ngi ñu nekk ca njuuj njaaj. Limamou Laye Seck ak Ali Ndaw di opérateur économique ak Badara Sambo ko Cheikh Arabi Samb di ay agent yuy liggéeye ca ministère affaires étrangères, ñoom ñeent ñooñe la ñu ci njëkk a teg loxo. Libération dolli ñu ci ne ba tey ci tappale yooyee am na ci ñaari soxna, mu di Koddu Njaay ak Yacine Fall. Dañu leen a présenté woon ne ay jarbaati ndéem si Yàlla Fàllu Kan. Ñoom joxe nañu 12 million ngir mën a am ci passeport diplomatique yi. Ab xiif bu ñu moytuwul dana yóbbu nit ñi sil xafaar. Yëral xët mu njëkku La Turbine, boolub ceeb bu ne wëyëng ñi ko tiim di ko ñidd, photo boobee la teg ci xët mu njëkk ba noppi dañu xamal ne ci diggante Njaareem, Kanel ak Bambey xayma nañu fa lu mat 700,000 doomi Sénégal yoo xam ne ab xiifa ngi leen di yoot. Yéenekaay bi nañu ay xibaar la yu mu jëlee ci ndaje mu ñu doon def démb ci Ndakaaru, doon ca waxtaane prévention ak gestion crise alimentaire. Ca foofeet, Turbine nee nañu fa la ñu xamee ne suñum réew di Sénégal bokk na ci 45 réew ci àdduna bi ñuy jàpp ne wares na leen a dimbali ci lu ñu lekk nu mu gën a gaawee. Yi ñuy lekk ci réew mi benn ca mu di mburu mi. Source A nee nañu askan wi ñoo ngi wéy di jooy ak a naqarlu ba léegi njëgam gi ñu yokk. Journal Bés bi nañu waykat bi fi doon wax naan njaayum fonde amul pertement, bénéfice mbaag wang rek, way woowee tey ji la gën a am sens, ndax fonde bi ci leen nit ñiy jafandu ngir mën a muñ mburu mu seer mi. Témoigné nañu du mburu mi ak njëgam gu seer rek moo gëtan askan wi. Inde bi fépp lay folote ne nit ñaa ngi jooy 5 dërëm yi ñu yokk ci njëgu mburu mi, seeni ronxañ feragul, seen oo dagge ca làng ga ak ndoxam mu bon ak facture am yu seer. Loolee doyul, étudiants yi réew mi mel nañu poobaru seen digg ak takk der yi dëkkee ak ñoom fan yi intifada gudul jeex. L'Observateur xëy dañu nittali àllarbay démbu jéeg ni mu tëddee ci fitna ci diggante étudiants yeeg alkaati yi. Moom L'Observateur mi ngi ñuy xamalit ne ci étudiants yu université Alioune Diop ba ca Bambey am na ñett ci ñoom ñu ñu mandat dépôt ba jàllale leen ca kaso ba. Ginnaaw étudiants yooyee ca kaso ba, nañuy wax ci élève ba ca yowmal xiyam. Ubbil Source A, benn élève bu góor bu ñu naan Bakary doon jàngee ci école CEM Wakam 2 moo doon def EPS, mu di éducation physique, ba jaare ca faatu.
Savon de Marseille Alphé CCPS.
El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci wàllu administration bu Sénégal ak jële gi di recrutement gi, président Sall la mu bëgg mooy ñu dakkal jëlee gi nu ne cay jiital li nga xamante ni mooy qualité ngir administration publique bu Sénégal. Wàllu xibaar bokk na ci liggéey bi jëm ci daal di setal waaxi an loole dinañ ko daal di noppi boobee liggéey jëm ci wàllu dépollution gi 2024, directeur général bu ONAS ko xamle. Bombay, étudiants yi ba tey seen ak mer gi fogul, donte daal dinañ toxal ba beneen déglu gi. Ñett ci ñoom waroon a jaar ci kanamu commission discipline bu université ga. La ñu bëgg mooy ñi nu jot a jàpp ci seeni camarades ñu baleen. Way juru ñi nu téye boobaak léegi ci kaso bi ñoom ci jamonoy 2018, ginnaaw bu nu tegee loxo wàllu ko drogue bu takku ci réew mi, la ñu bëgg yooyu way jur mooy ñu baax seeni ñooñ yooye ñu jàpp boobaak léegi, ndax ñoom ci seen gis-gis attekat yi wala bokk wàllu yoon justice ci Sénégal mooy doxee ñaari wet. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis, accident bu métti bu am démb ci yoonuk diggante Ngoye ak Bombay. Am na ku ca ñàkk bakkanam, muy borom moto Jakarta boo xamante ni motom boobee moo mbëkkante ak woto sept place. Kon jur jéey ji, gendarmerie ubbi na ci enquête ngir rek xam lu waral.
Ak ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw daal di jóge ci seen tekk tekkaaral ngir daal di ñaawlu seen mbokk yi nga xamante ne dañ leen téye lu yàgg ci kaso bi, ñi nga xamante ne ñu ngi leen daal di toppee wàllub trafic.
De drogue, Babacar Coly.
Suñuy rakk am suñu doom ñoo xam dañ leen tëj ci affaire drogue bi amoon fële, tëj nañ leen, mais ba tey waxuñu leen lan la ñu def. Loo gisee sax ñu jën ci am ñaaw njort, ñu ngi sekkaloon dossier bi ay tubaab la, ñoom dañ leen bàyyi ci dem.
Ñii nag di sàkku ngir ñu daal di juger juróom benn détenu yi nga xamante ne ñu ngi ci prison centrale bu Dakar ci atub 2018 ba léegi.
Nous voudrions que la justice puisse ouvrir le dossier en tout cas.
Li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam ci mbirum détenu yi. Bu ma waxee loolu, damay bàyyi xel Babacar Diop, Vieux Diop, Jula Sow, Mamadou Ndiaye, Seydina Mohamed Ndiaye. Yàgg nañu lool ci kaso bi. Mënuma nangu benn yoon ab liberté provisoire boo xamante ni day dem ba 3 at.
Injustement gardé en prison.
Ci àjjuma bi ñu dëgmal, mbokk détenu yi fas yéene bokk ci manifestation bi nga xamante ne ñoom la FRAPP France Dégage ak Y'en a marre nara amal, nekk ab façon ci ñoom ngir daal di ñaawlu itam justice bu jeng.
Bu si Yàlla àndee, dinañ si bokk. Képp koo xam ne si famille collectif des six détenus nga bokk, ñu ngi lay ñaan nga ñëw dénoncer en tout cas fii nga xam ne yoon bi fa la nekk di dem, parce que fu mu jëm jëmul kër.
Comme ni ko activiste yi di defee, ñi bokk ak détenu yi di wax noppi nañ rek ngir daal di xeex lu ñu daal di nemmeeku ci wàllub justice te ñu jàpp ni jaarul yoon, di situation boo xamante ni ñu ngi ciy joxoñ baaraamu tuuma nguur gi fi nekk.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Ñu ngi lay nuyu, Cheikh.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Bismillah.
Dañu koy dal door rek wàllu football ak li jëm ci wàccaay Coupe d'Afrique des Nations nar a am ca Cameroun, nar kaa door 9 fan ci weeru janvier. Sénégal nag ma nga ca ñoom sax, équipe nationale bi danañ dal di door seen regroupement 27 fan ci weeru décembre. Kii di njiit réew mi nag dana leen jébal li nga xam te ne daal moo di raay réew mi le 28 wala le 30 décembre, moom mi di Macky Sall. Bu loolu weesoo nag, ñoom gaynde yi danañu wutali Rwanda. Foofu nag ba ñu fa demee, danañu amal li nga xam ne daal moo di jongante xarito ak équipe Rwanda ak itam beneen jongante bi nga xamante ni jamono gi leeragul seen digg ak ñii di waa Soudan. Fàttali nag ñoom itam danañ daal di wutali fi nga xamante ni moo di Bafoussam, foofu la seen poule nekk ca Cameroun, 7 fan ci weeru janvier. Sénégal nag match bu njëkk ci googule Coupe d'Afrique dana ko daal di amal diggam ak Zimbabwe le 10 janvier ci bu 14h jotee. CAF nag daal dina tontu club yi nga xamante ni jamono gii ñu nga doon indi maanaam daal xel mu lëndëm ci li nga xamante ni daal moo di taxawaay lii di Coupe d'Afrique des Nations, ndax dinañ ko amal am déet, ndax démb la ñu génne lu ni mel. Ñoom nag daal dinañu démentir lu ni mel, daal di xam ne ni fi mu toll nii sax ñoom dañoo jublu ci li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique bi, amul dara li nga xamante ni war naa mën a tax kon bokk ñu deltu ci gannaaw. Ñoom sax waa CAF daal nañu sax waxtaan ak autorité sanitaire yu Cameroun ngir fexe kon bokk nañu tëralee li nga xamante ni daal moo di protocole ngir mën a wattu li nga xamante ni daal moom moo di coronavirus bi. Dañ si ànd ak kii di Asbarakan mi nga xamante ne jàngat na bataaxal boobu nga xamante ne waa CAF daal nañ ko bind ni ki démb.
Képp ku bëgg a dem ci stade yi ngir seetaan ni CAN bi, faaw nga yor ab kayit buy firndeel ni ñàkku nga, maanaam ab passe sanitaire wala sax ab test PCR bu négatif bu rombul 2 fan. Protocole sanitaire boobu nag ñëpp la soxal, maanaam équipe yi ak ñi leen di seetaan. Juróomi dëkk yi génnuñu ci protocole sanitaire bi di Yaoundé, Douala, Bafoussam, Garoua ak Limbe. Bu ñu sukkandikoo ci autorités yi camerounaises yi, ñu xamle ni ñi ngi xaar million test ngir jagleel ko participants yi. Dinañu jël ay test jagleel ko footballkat yi, ñi ramassé bali ba ci arbitre yi. Pour les gradins ak fan zone yi, test antigénique doy na leen. Test yi kenn du ci fay dara. Ku ko bëgg a def, da ngay jël rendez-vous wala nga dem ci ay sites yoo xam dañu ko jagleel ngir ñiy def ay dépistage. 52 ci diiru weer. Centre des opérations d'urgence de santé publique yaakaar ni faw ñu jëmmal dispositif bi ngir mën a moytandiku lii di jàngoro ji law. 2000 liggéeykat daañu leen mobiliser.
Geneen jongante moo di Coupe arabe FIFA 2021. Lii moo di première édition bi ñu koy amal foofu la ca Qatar. Final gi nag dañu ko daal di amal ni ki àjjuma diggante Tunisie ak Algérie, di une finale 100% africaine. Démb nag ca ba ñuy amal li nga xam te daal moo di demi-finale yi, Tunisie moom dafa daal di am ndam ci diggam ak ñii di waa Égypte, 1 bal ci dara. But contre son camp la waa Égypte daal di def. Geneen jongante bi nga xamante ni itam ci temps additionnel bi la daal di jeexee moo di demi-finale gu doxoon démb diggante Algérie ak Qatar mi ko daal di organiser. Waa Qatar nag dañoo daal di égaliser ci temps additionnel bi, waa Algérie daal di dugal seen but itam ci temps additionnel bi, ab penalty la. Boo xoolee nag ci xayma, temps additionnel bi dem na ba 15 jàpp 16 minutes. Ñu daal di kon bokk wax ni final bi incha Allah Algérie Tunisie ni ki ajuma gi lañ koy daal di amal. Qatar googu sax nga xam ne ñoom itam ñu ngay waajal lii di Coupe du monde bi déwén. Ñu daal di waxtaanee lii di championnat bu Angleterre, Premier League. Tey jii ci ngoon la ñoo fas yéene jeexal seen 17e journée. Chelsea ak Liverpool ñoo di ñaari équipe yi nga xam te ne jamono gi ñoom ñooy fexe ni ñu foqate place bu njëkk bi ci Manchester City mi nga xam te ne jamono gi moom moo fa daal di féete. Ak nu mu mënti demee.
Mais sax ñoom bi les journée bu jeexee, ñoom waa Manchester City danañu wéy nekk ci bopp raw gàddu gi. Liverpool nag moom 4 poñ moo daal dox ci diggante mag ñii di waa Manchester City. Tey jii ci ngoon 20h dañ daal di tasek ñi nga xam te ni daal ñoom ñoo di Newcastle. Waaye laata loolu, 19h45 diggante Chelsea bu Edouard Mendy lay daal di doon ak Everton. 19h30 Leicester dana tasek ñii di waa Tottenham. Ñu daal di ko jeexaleek wàllu rugby, wala boog sax laata suñu yegg si rugby, wax ci jongante nga xam te ni démb tam ba tey am na ci championnat bu Angleterre. Arsenal moom mi daal dina mujj am ndam démb ci diggam ak ñii di West Ham United, 2 bal ci dara, ba pare daal di féete jamono gi si ñeenteelu place bi. Ñu daal di ko jeexale wàllu rugby à 7. Sénégal nag ma nga bokk ci tournoi régional bi nga xamante ni ñu koy amal foofule ca Caire, ca Égypte. Ñoom sax nit ki démb daal nañu amal seen séance d'entraînement bu njëkk. Compétition yi nag dana daal di door maanaam ëllëg incha Allah, le 17 jàpp le 18, maanaam diirub 2 fan, di ëllëg ajjum jàpp samedi. Buñ ca amee ndam nag, danañ daal di yéeg ci beneen division ci wàllu rugby à 7, Alaaji Asan.
Incha Allah. Gis naa ko ci équipe boobu Ablaye Diop de.
Waaw, Ablaye Diop de moom Waaw, moom bu la plaqué moom nga pare ci match bi.
war na ko mën a Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wéyal xibaar yi bi yoon ak wàllu cosaan gi ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Léegi moom leer na, ceebu jën bu Sénégal daal dinañ ko bind ci liste patrimoine mondial de l'humanité. Dogal boobu ñu daal di ko jël gannaaw ndaje comité intergouvernemental bu UNESCO bi ñu doon amal ni ki démb alarba. Dañ ci déglu docteur Massamba Gueye mi jiite woon comité scientifique bi nga xamante ne moom moo daal di dugal demande d'inscription boobu foofa ci UNESCO.
Solo si moo doon ñun sunuy maam dem dëpp ko, fexe ba moomal ko seen bopp, di ko defee noo xam ne keneen mënu ko defee neneen. Maanaam xereñteef googu moom lañ doon wane ci toggin wi, ci ni muy lëkkalee ay askan, yekkalee ndab bi, ni ñu ko daan taajee, maccaat ni ñu ko daan tegee, la fa nit ñi daan wax ak lañ ci daan defaree nit, ni ñu ko daan jàngalee lekk, pepp ceeb boo tuur ñu wax la ne la da nga ko war a for. Yar boobu daan ànd ak ci ceebu jën, loolu mooy solo si. Li nu bëgg mooy ñu xam ne ñun mën na noo togg ba nu xam ne ëllëg lii di laax, lii di ndambe, lii di kuccaa, beneen ndam ñam bu ne war nañ ko mën a protéger. Donc buntu la rek ngir sunu lekkin ak sunu aaday lekk ak cosaan ñu gën ko ful ci yóbbu ko nag ci daara yi, def ci ay conférence, def ci ay film documentaire ba mu gën a law.
Ñu wéy ci wàllu musique, groupe African Tribute Band moom moo daal di lancé albumam bi di Roots and Rock, mu di benn mélange yu aada waaye itam modernité, production musicale boo xamante ne itam dañ ciy gis ay genres musicaux yu bëri. Bintuka teewe na lancement album boobee.
African Tribute Band day delloo njukkal woykat yu mag yi ci àdduna bi ci seen album bu bees bi ñu tuddee Roots and Rock. Morceau yi dafa boole instrument africain ak yu réewu tubaab yi. Omar Sow, directeur artistique bi, jàpp na ni musique dafa war a ubbeeku.
Tànneefu morceau yi yombuloon parce que ci plan international bi ay woykat yu mag yu mel ni Francis Cabrel, Phil Collins, pour daal di jël seen woy di ko dëggaat yombul. Soo bëggee nag musique bi nga daal di ci dugal balafon, kora wala mbib, loolu nag du doon lu yomb. Musique nag ubbeeku la, amul benn frontière.
Musicien balafoniste bi di wuyoo ci turu Jibi Jabate nee na mbir mi yombul woon.
Jouer ab instrument nekkul lu yomb. Li nu mel nag, pour nga def ko, faaw nga nekk ku voyager lu bëri wala it déglu musique bu ne, déglu musique bu ne ngir nga am niveau bi.
Groupe bi liggéey na 2 at ngir mën a génne Roots and Rock. Album bi am na 9 morceau te day boole sonorité yu Afrique ak yu bitim réew.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen it mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.